سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Rabbi auzu bika min hamasati sayatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, rawatina ñun tarixatil muridiya, ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatul am li tarixatil muridiya, suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem jullit yëpp. Waaye ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké mujahidul akbar, suñ borom gën a yokki ay leeram, taas ñu ci barkeem. Di ñaanal suñu yaakaar Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada, suñ borom yàggal ko fi lool ba naal yi mu naal ci dëkkub Serigne Touba bi, suñ borom yàggale ko te ñu ànd koog moom. Di siyaare soxna maam Mariam moom Serigne Souhaïbou itam, ba taxawaay bi muy taxawu itamit fii tamit ci Serigne Touba gi, suñ borom yàggaleel ko ko. Ñoo ngi siyaare jëwrin yi nga xamante ni si nii jógee ngeen ci dëkk bu tedd boobu di Touba, dëgg malaat it dëkk bu tedd bi itamit di Touba Deqale, jógee ci Serigne Touba ñëw ci Mamour Anta Sali Mbacké, lépp di Serigne Touba. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Xam naa ne comme ni ko alxuraan waxee rek, fasakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Waaw, ndax fàttali moom comme ni jëwrin ni ngeen ko waxee rek, ndax barab bu toll nii buñ ñëwee di taataan ca ngëneel ya, tawféex la. Itamit ñun ñii fii nga xam ne dañ leen fee toogal, ñun ñëpp ñu bokk li nga xam ne moom liñ bokk muy sëriñ bi. Xanaa ñuy fàttaliku tuuti rek ci rawdu bi, ndax comme ni ngeen ko waxee, am na ñoo xam ne xëj na maanaama am na lu fi sëriñ bi daxañ te xamuñu ko. Bu ko defee itam luñ ci xam ka néew rek ñu fàttali leen ko, bu ko defee ñu baree bari yóbbaale ko. Wante daal maanaam Mamour Anta Sali Mbacké moo tëdd fii ak soxna Anta Ndiaye Mbacké ak soxna Absa Jaxate. Ñaari soxnay Mamour Anta Sali ñu ngi fii dallu. Sëriñ Massamba Faxuja Diop ak sëriñ Massamba Anta Thiebo ak sëriñ Modou Soxna An Diop ak sëriñ Madoune Faxuja Diop ak sëriñ Balla Faxuja ak sëriñ Ngora, ñoom juróom-ñaari kàngam yi ñoo fi jiitu sëriñ Mamour Anta Sali. Ñoom nag ñoo ngi soqee ko ca Maam Maxtaar Ndumbe ma sanc Kokki. Rawdu la it boo xam ne amut lu mu jarul kenn ku si ne foo mën a ne, soo xamee Mamour Anta Sali fa mu tëdd, jar naa sol dalli weñ di daw ba mu xar mbaa ngay fanaanee daw di dox ba agsi ci rawdu bi. Ndax koo xam ne fii mu tëdd musut fee dëkk, ba mu demee ba war a dallu ji ci wooteeb sunu borom bi nga xam ne alxuraan wax na ko, ndax kullu nafsin saa'iqatil mawti, dafa wax Serigne Touba xamal ko ne ko dalluwaay ba de deqale la, ndax Serigne Massamba Anta Thiebo ma nga fa te maak moom séq nañ li nga xam muy xam-xamu naxwu, moo ma ko doon jàngal ak ay mbokkam ñu nga fa, foofu rek laay mën a dallu. Te it Mor Maam Jeey Jóob ma nga nee tëdd, moom itamit nekk wali wu mag woo xamante ne si bi nga xamante ne nii sëriñ Mamour Anta Sali Mbacke làqu na ca Mbacke Kajoor, moom la sëriñ bi yebal ndaw li mu ñëw. Mor Maam Jeey Jóob moo waajal rawdu bi, ku tedd ki ànd ak mbooloo mu takk moomu ñëw fii denc fi sëriñ bi. Kon maanaam bërëb la boo xam ne maam Anta Ndiaye Mbacke mu ngi fii dallu, moom it gis ngeen ko ak lal ba tamit mu nekk mbir moo xam ne mu kéemaane la. Te it maanaam Cheikh Abdou Lahad Mbacke moo rëdd armeel yi waxoon fi wax ju yéeme. Te lii gën a yéeme fii itam, xam ngeen ne sëriñ Massamba Mbacke moo maas xaside yi. Sëriñ Massamba keroog bi mu feeñee jamono, keroog Seexul Xadiim ànd nag borom Daarul Moxti ak maam Cheikh Anta Mbacke ak sëriñ Dame Abdourahmane Lo ñu ñëw fii. Keroog gis ngeen lu kéemaan amaat na fi. Keroog diggante ku tedd ki sëriñ Touba ak ku tedd ki Mamour Anta Sali diisoo nañ fi. Bii sëriñ Touba jógee fii, sëñ Mamour xamal ne ko sëriñ Massamba Anta Thiebo nga koy tuddee. Fii la sëriñ Touba jógee dem Paataar googee, dem joxe ju turu sëriñ Massamba, ndax sëñ Massamba Anta Thiebo mi dallu fii Fii liñ sakko si tur wi. Mu nekk loo xamante ne si nii day rafet lool, ñu gën koo xam bu baax. Maam Anta Ndiaye Mbacke jot na sëkk yi tamit ñu gën a leeral maam Anta Ndiaye Mbacke, ndax ñu bari umpalee niñ ko. Soxna Anta Ndiaye Mbacke tuddul Anta, santul Ndiaye, soxna maam Asto Mbacke la tudd, ndax maam Asto Waalo moom liñ ko tuddee, moo ko yar, moo ko jàngal alxuraan, moo ko defal lépp, moom soxna Anta Ndiaye Mbacke mii. Xam ngeen ne moom ci boppam lu waral lépp mooma, ndaxte moo jëli maam Jaara Buso. Xam ngeen ne maam Jaara Buso day war a wax maam Anta Ndiaye mii waajur, ndax soxna maam Asto Waalo Mbacke ak Maam Mor Anta Sali Mbacke ak ki nga xamante ni si nii mooy maam Anta Ndiaye Mbacke, ñoom ñett ñi ma leen limal ay doomu baay leen, ndax maam Balla Aïssa moo ñu andil Maam Mor Anta Sali, wante Serigne Ibrahima Mbacke Awa Ñang moo ñu andil soxna Anta Ndiaye Mbacke, wante gis nga Serigne Ahmadou Sayir Bousso Mbacke moo ñu andil maam Asto Waalo Mbacke. Gis nga kon maam Asto Waalo, gis nga nii la bokk ak maam Anta Ndiaye ak Maam Mor Anta Sali. Kon boo xoolee Maam Mor Anta Sali, ñaari jarbaatam ñoo ñëwoon ci kër gi, muy soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi ak soxna Faati Isa Diop ca Ceyeen Jolof mi nga xam moo ñu indil borom Daarul Moxti. Kon loolu itam mu nekk loo xamante ni si nii lu kéemaane la. Maam Mor Anta Sali mi ngi noonu, ndax soxna Anta Ndiaye, soxna Absa Jaxate mi ma leen wax, doomi Sëriñ Ibrahima Jaxate la, ndax Sëriñ Ibrahima Jaxate moog maam Xaalima Jaxate Kala ñoo bokk seen lépp. Te maam Xaalima Jaxate Kala, xam ngeen ne diggante moom ak Maam Mor Anta Sali ni ñu bokkee ak la ñu seqoon. Gis nga noonu la demee ba nga xam ne keroog maam Anta Ndiaye la daloon ca maam ba muy jëli maam Jaara, looloo la fexe ba andi soxna Absa Jaxate mi nga xamante ne si ni doom la ci maam Xaali, di doom ci Sëriñ Ibrahima Jaxate. Te soxna Absa Jaxate ma ngi fii dallu. Ba tax na rawdu baa ngi noonu fii nii ngeen xam ne bi nga xamante ni si nii sëriñ bi andi na fi sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke ci bisu talaata ba, ci yor-yor ba, ba ñu jébbal ko sunu boroom. Gis nga ko bi mu delloo, gis ngeen ñaari xasida yooyu siw ci jamono sëriñ bi, bi mu demee la ko bind, muy xaaloo li yarkan ak xaaloo safihun. Gis ngeen fee nga xamante ni si nii fa liñ taxawoo sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke, boo leen génnee di ngeen ko seen noonu ca sowu ba. Foofu nag sëriñ Touba dafa njëkk julli ñaari rakka, jàng fa Baqara ba Ali Imran. Xam ngeen ne koo xam ne bala sa waajur waxee na dalluwaay ba deqale la, yow sëriñ bi dafa génnaat Mbàkke Kajoor di topp leer gi ba ñëw ba fee. Xoolal suñu borom xamal ne ko na nga julli fii ñaari rakk Baqara Ali Imran, ndax sa waajur yi bu ñëwee niñ ko jullee fii. Xool leen loolu, xool leen kéemaane googu Seexul Xadim. Xisa boobu dañ ko dut génnee, boobu nag dañ koy leeral. Sëriñ bi yemut ci loolu de, bi mu julleewaatee foofee ñaari rakk yor-yor, dafa ñëwaat fii de tey jii Maam Mor Anta Sali Mbàkke di dallu, mu julliwaat fi ñaari rakk, jàng fi Baqara ba Ali Imran. Mooy fii ñu toog. Waaye kon ñun fii ñu toog, ku fi toog texe, yaa ngi, ku fi toog yaa ngi aljana. Xoolal Sëriñ Tuubaa bu jógee ci ndigalu sunu borom lay jóg, te léppam yàlla sunu borom la. Léegi nag bi mu jullee fii ñaari rakk, jàng fi Baqara ba Ali Imran, daal di wax Mor Maam Jeey Jóob ma mu àndaloon, daal di ne ko nag ma bàyyi xel fii. Keroog la Serigne Touba seere juróom-ñaar ñi mu fi fekk si: Serigne Massamba Anta Thiébo, Serigne Massamba Fakhuja Diop, Serigne Madoum Fakhuja Diop, Serigne Balla Fakhuja Diop, Serigne Ngoro Fakhuja ak Serigne Modou Soxna Ana ngi nii tëdd ci penku bi. Bañ koy denc, Seydina Jibril fekkee na denc bi. Nga xool Serigne Massamba Fakhuja, Modou Maam, Soxna Xari Maam, Soxna Aminata Lo, Cheikh Mouhamadoul Moustapha, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Nga ne Serigne Massamba Fakhuja, Modou Maam, Soxna Xari Maam, Soxna Fatima du Maam, Cheikh Mouhamadoul Bassir Mbacke, Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi tey nekk xalifa. Nga ne Serigne Massamba Anta Thiébo, soxna Serigne Massamba Marema, soxna Takko, soxna Fat Tuuti, Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacke Mujahidil Akbar. Ngeen xool Maam Maxtaar Ndumbe Diop, seen calala ga boo ko toppee day tabbi ci Seexul Xadim. Waaye ba tey itamit nag ñoom démb la woon, ndax maam Maaram ak maam Maxtaar Ndumbe démb la woon, waaye Sëriñ Massamba Anta Thiébo ak Maam Mor Anta Sali Mbàkke it démb la woon. Loolu moo waral gis nga dem na ba jamono ji ñoom seen mbir lépp nekk benn. Ba tax na ñoo ngi ñëw ci rawdu boo xam ne sëriñ bi ay suñuy sëriñi daara rek ñoo fi dajee. Xam nañ bu baax a baax li fi sëriñ bi wax ci leer gi, gis ngeen ko, ñëpp xamee nañ ko.
Moom wanahu abihi rawdatuhu munawwara, gis ngeen ko, leer gaa ngi noonu sëriñ bi doon wax ci rawdu waajuram wi. Ngeen xam ne itam Sëriñ Cheikh Awa Balla bi mu fi ñëwee, Sëriñ Touba ko yar, doomu Sëriñ Touba la, ndax borom Daarul Muxti mook Seexul Xadim. Wax naa leen, gis ngeen soxna Faati Isa Diop ak Maam Jaara Busa, ñoom xam nga soxna Absa Mbàkke doomu Sëriñ Ahmadou Sayer Busa, te soxna Absa Mbàkke moo ñu andil soxna Faati Isa Diop mi indi borom Daarul Muxti. Kon boo xoolee Momar Anta Saly Mbàkke, gis ngeen nii mu yoree woon ay soxnaam, nga xam ne ay jarbaatam leen, ndax ñoom ñoo seen waajur wu jigéen, ñoo seen ay doomu baay leen. Gis nga mu wuuf leen ci kër gi ba nga xamante ni nii kenn ku si nekk la nga fi am, am nga ko. Ak soxna Isa Diop, ndax soxna Isa Diop moom la Mamour Anta Sali Mbàkke mujjee yor ci ay soxnaam, moo ñu andil Sëriñ Masamba Mbàkke. Waaye Sëriñ Cheikh Absa Mbàkke mi nga xam ne moom la Sëriñ Mamour Anta Sali mujjee tudd, daa di wàccub liggéey. Kon daal rawdu Mamour Anta Sali Mbàkke bi mi ngi noonu, ba tax na ku fi teew rek na nga gën a xam ne yow daal yaa nga ca Seexul Xadim. Mu wér ne fii sëriñ bi ci boppam, ku fi ñëw loo fi def, sëriñ bi moo mi ngi ànd ak yow. Li nga fi def, li ngeen fi wàccee ci kaamil, li ngeen fi jàng ci ay yaasin, li ngeen fi jàng ci ay xasida, salaatu ala nabi, ak li ngeen fi teewlu rek, ak teewlu ga ak dal ga rek, jaamu Yàlla googa noona rek, maanaam lépp daa delluwaat ci Yàlla sunu borom, daa delluwaat lu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim daa di gërëm, signal leen ko ca Yàlla. Kon ngeen xam ne rawdo baa ngi noonu, kii moo nu andil Maam Mor Jaara Mbàkke borom saam. Kon tey ñëw ngeen ci Maam Mor Anta Sali, moo nu andil yaakaari jaam ñi, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Waa Maam Mor Anta Sali Mbàkke mi ngi noonu, sëriñu Maam Jaara Buso ak Maam Anta Ndiaye. Maam Jaara Buso, Maam Mor Anta Sali mi ngi noonu, moo ñu andil Maam Cheikh Anta Mbàkke, sëriñ Mbàkke Anta, sëriñ Xafiya Mbàkke, sëriñ Cheikh Coro Mbàkke, sëriñ Balla Coro Mbàkke. Kon nag Maam Mor Anta Sali ngi noonu, fu mu tëdd lu waay am, lu waay man, Maam Mor Anta Sali Mbàkke ngi noonu. Ku fi feeñ barke Seexul Xadim, du waxu daanu kët, dëgg moo fi nekk tey, moo fi nekk ëllëg. Maam Mor Anta Sali Mbàkke ngi noonu, moo nu andil Seexul Xadim, yaakaari jaam ñi. Ku fi feeñ dootoo làqoot, dootoo nëbbooti ba faw. Ku fi jëf ci ak noo ko jëfee nii ngeen jëfal Maam Mor Anta Sali nag, loolu rek la bëgg. Léppam alxuraan la woon, léppam alxuraan la. Maam Mor Anta Sali loo koy wax ak xam-xam mooy Maam Mor Anta Sali. Kaamil moo fi tëdd, kaamilu alxuraan a ngi noonu. Ngeen it ngeen jëmmi ay jëmmi kaamil la fi dajee, defal ngeen Serigne Touba it li nga xam ne moom la bëgg. Te Seexul Xadim léppam Maam Mor Anta Sali la woon, léppam Maam Mor Anta Sali la woon. Musu ñoo féewoo ci lal dara, léppam ñoom ñaar benn lañ woon. Ba tax na ku defal Maam Mor Anta Sali lépp, Serigne Touba fat la. Kon ngeen xam ne Serigne Touba bég na ci yéen, Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké bég na ci yéen, wante Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne tey moo fi Cheikh Mouhamadoul Mourtada bég na ci yéen, wante soxna Maam Mare Mbacké mi nga xam ne tey doomu Serigne Souhaïbou la bég na ci yéen. Waaye defal ngeen lislaam it loo xam ne tey siggil ngeen lislaam, lislaam bi yëpp bég na ci yéen. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen siyaare, di leen ñaanal. Comme ne Cheikh Abdoul Khadir Mbacké waxoon, kuy dugg si ba ngay dox di jëm ci rawdu bi, yërmande Yàlla topp na la. Boo génnee booy dem, yërmande Yàlla topp na la. Te loolu Cheikh Mouhamadoul Mourtada mu Serigne Fallou wax na ko fii màggalug deqale bu yàggul dong, ñëwaat ñëw fi wax ko. Àll ba dugg na ba mu waxee loolu, ma ne leen xool leen sëñ Fallou Mbacké ba mu fi ñëwee, moom sëñ Fallou dafay ñëw mu ne way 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 man Fallou waay, li ma fi xam ku ko fi xam doo fi jóg waay. Àll ba jàpp ko mu daal di ne lii wër dëkk bi yëpp nay leer ndax fii Touba la, na ngeen ni dem di wéttalee ko ca rawdu Mamour Anta Sali. Cheikh Mamadou Mourtada doomam ñëw fi daal di àll ba ñëw keroog, gis ngeen la mu wax, ku fi teew jéggal nañ la, boo demee koo dajal kooka jéggal nañ ko, kooka ku mu dajal jéggal nañ ko. Kon nag jataay bi moom mi ngi noonu. Kon jataay bi it day jannatul firdawsi, day jataayub aljanna, day jataayub ngërëm, day jataay boo xamante ne tawfeex la. Yàlla Yàlla guddal seenu fan, Yàlla Yàlla sàmm leen, Yàlla Yàlla aar leen ci barke Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu, fi amanallah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.